Auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ni ngeen ko xam ne suba ba léegi ñu ngi ci màggalu Sëñ Mbàkke Soxna gi. Fii ñu toll nii nag, kilifa jotaay bi dafa ñëw, muy Serigne Bassirou Mbàkke mu Sëñ Abdul Xaadir. Ginnaaw bi nga xam ne suba ba léegi kilifa yi ngi fiy ñëw, mu ñëw siyaare si njaboot gi, ndokkeel leen ci bis bi, ànd nañu ci bis bi. Xam naa incha Allah dañ koy jox rek, bu ko defee mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne day jëm ci bis bi ak njaboot gi. Kon bismillah, sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk taalibe yi fi teew yëpp, di nuyu bokk jullit yi, di leen siyaare ci bis bi ñuy defal sunu maam ju baax ja, Serigne Mbacke Soxna, nga xam ne ñëpp xam nañ ko, xam ni mu demee ak Serigne bi, ndax maam Balla ci boppam xam ngeen ne mooy waajuram. Maam Balla moo ko jur, Sëñ Mor Anta Sali moo ko jur. Kon xam ngeen ni mu demee ak sëriñ bi ci wàllu ak bokk. Moo doonoon jëmm joo xam ne itam ku baax la. Ñëpp ñu xam histoire am, xam nañ xam-xamam, xam ak ragal yàlla am ak taqoom ak diine. Doonoon itam ku jaxasoog sëriñ bi te bëgg ko, te loolu am na ay firnde yu bari. Suñu boroom itam defal ko tawféex, ndax tawféex bokk na ci li koy wone moo ne mooy ñu baax ñi nga bàyyi. Te boo doon xool te yoonu murit ci kër yëpp nag, tàmbalee ci kër Sëriñ Tuubaa ba agsi ci mboolem kër yëpp, néew na ci bokk yi koo xam ne doonu samaam. Kon loolu tawféex la jugo suñu borom defal. Ndax wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdi zalimin. Kon képp koo xam ne am nga ay sët yu baax rek, xam ne pàgguteef la, ndax wa jaalaha kalimatan baaxiyatan fi aqibihi. Kon loolu doon na ko sëkk ab cër, doon na ko sëkk ab cër li mu bokk sëriñ bi, waaye doon na ko nongul sëriñ bi it. Te firnde ji it mooy ki nga xam ne moom la tudde Cheikhul Khadim, di maami Sëriñ Afi Bousso mi nekk imaam tey. Booba 1892 la gane àdduna. Kon booba sëñ bi demagu sax ci géej gi. Kon booba sëñ bi de woo doola woote yoonu murit. Kon ko gindi ko ci sëñ bi ba di ko tuddee doom ca yooyu jamono, fa nga teg sëñ bi mënoo ko weesu. La ca dolli ko waate mooy ci ak mujjam, ki nga xam ne moo mujj ci ay doomam di Soxna Roqaya Mbàkke. Soxna Roqaya ñu ngi ko tuddee Soxna Roqaya mi nga xam ne Sëñ Mor Anta Sali moo ko jur, muy sama maam man mii direct, ndax Sëñ Balla Bousso ak Sëñ Mor Roqaya ak Sëñ Ousmane Bousso moo leen jur. Sëñ Mor Roqaya, Sëñ Mor Anta Sali ko jur. Am na fu ko Sëñ Tuubaa di tudde sax ci Saadu Tulaab, te xoolu uxti jaa zawjuha Omar, ba ko sëñ bi di bind ca Mauritanie, sëñ bi daa daaneel bayit bi rek, Cheikh Bousso daal di ñëw. Sëñ bi noonu lay waxam demee. Bi mu gënee àdduna nag, Soxna Roqaya ci boppam ñëw ci sëñ Mbàkke Soxna wax ko ne ko xanaa kii de sama cër la, mën nga ko tudde. Moo ne ko ka moom tur bi de ma nga jaareem na suuti sëñ bi bind aw kayit, bind ci Roqaya daal ko koy tuddee. Kon loolu itam ak nangu mënu ko weesu. Njabootam gi itam, njabootu boppam gi mu fi bàyyee, waa kër Sëñ Tuubaa yi noonu leen demee ñoom. Kenn ku ci ne ci li ma fekke ak li ma fekke wu te dégg ko, kenn ku ci ne ña la gënoon a jege ay sëtam lañ, ba ci Sëñ Baara mii, ba ci yéen ñii ak ñi ci des ñëpp. Kon loolu te yoon wi yaatu na, kon loolu ab cër la boo xam ne bu ngeen am ci Sëñ Tuubaa la. Sëñ Abdou Dia ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa doo ko daa wax ne ko sama doomi bopp nga, fonkoon ko ba xamewu koon ak njabootam. Firnde ji it mooy këram gi jàkkaarloo jumaa ji, loolu ab cër mënu ko weesu. Kon loolu buñ ci doon yandu ba guddit du jeex. Waaye boo doon xool ci biir yoon wi, ñi ci sëto coom tey nekk ci biir yoon wi, kenn mënta xam nu mu toll, di ay sëti Sëñ Tuubaa, di ay bokk, di bokk ci biir yoon wi, doon la doon na sëkk ab cër. Kon ñi ngi ñaan bis bi Bi ñu koy defal ñu yàgg ko fekke, te moom mi ngi koy defee tam suñ borom dolli ay leeram te taas suñ ci barkeem. Njaboot gi ne ci ginnaawam di ko taxaw te yàgg ko taxaw itam, yal nañ ko yàgg gën a taxaw te tuyaaba ja fekk ko fa mu tëdd ak mboolem ñoo ngi ko bokkal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cheikh Mouhamadoul Bassir, ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu mboolem njabootu Serigne Mbacke Soxna gi ba di am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne jéego ko ngir ñëw fi fekk si fi njaboot gi, te lépp di sa njaboot, ndax njabootuk Serigne Touba la, te boo fi teewee bët bi ñuy xoolee njabootuk Serigne Touba moom la leen xoole, ndax ki fi nekkal Serigne Touba nga yor baatam, kon soo fi teewee day mel ni kon yoonu murid yëpp nga fi teewal. Sa teewaay fii nag muy lu yàgg, ndaka jëkk kër gi mboolem lépp loo xam ne luñ ma sa xewal rek ànd nga ko ñun ba mu jeex tàkk ci tàmbale ba ci mujj. Loole it nag njaboot ga luy njëg la, lu ñu bànneexoo la, tey teew gi doo ci am mboolem lépp luy xeeti teraanga da nga ko ci def ba mat sëkk. Ba démb rek moo ci mujj nga teel fa yónnee ay teraanga yoo xam ne lépp defar na bis bi. Loolee nag mbooloo mi ñëpp yëg nañ ko, tàmbale ko sëñ Mame Balla mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Mbacke Soxna ak Serigne Fallou mi nga xam ne moo yor baatu ko Serigne Mbacke Soxna. Ñun ñëpp seen xol sedd na, ñi ngi leen ñaanal Yàlla li nga xam ne Serigne Touba bi nga yaakaar ñun ñëpp di sa maam te suñ borom cëri la ko jaale ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko séddale, ñoo ngi lay ñaanal kenn ba la ci ëppale Mbacke, te soo ci jotee it Yàlla na ko jariñoo. Mbacke nag la sa waajur bu baax Cheikh Mouhamadou Fadel waxoon rek, jërëjëf gàtt na waaye nag ku jëfu doo ko dégg. Kon nag ñoo lay ñaanal suñ borom musal ci mboolem xeeti ndog yi ak gàllankoor yi ak musubee ak balaa lépp rek, lépp loolu lara dog rek Yàlla suñu borom dox sa diggante ak loolu ci baaxu Serigne Touba. Bëgg nañ lool, suñu xol sedd na it bu baax a baax a baax baax Mbàkke, Yàlla suñu borom defal la gudd fan lool gu ànd ak wér. Waaye daal na nga xam ne yëg na daal mboolem njaboot seen Mbàkke Soxna daal bëgg nañ bu baax a baax a baax, ndax seen itteewoo gi nga itteewoo seen biir ak yëg gi nga leen yëg, loolu maanaam réy na ci ñun lool lool lool. Te li nga wax ci Sëñ Mbàkke Soxna muy lu wér, muy jëmm joo xam ne ku yàgg fekk Serigne Touba ci ay barab la. Te loola Sëñ Mame Balla Sëñ Abdou moo ma netti boppam ne Sëñ Ibra Dia bi Sëñ Mbàkke Soxna dem gànnaar di fekk Serigne Touba, Sëñ Ibra Dia doomam muy borom ëtt bi moom la àndaloon dem fekk Serigne Touba gànnaar Jolof. Loole nag kon boo teewee foofa ngir di dundal loole nga xam ne kilifa yi seq nañ ko te doonoon mbokkum Serigne Touba, waaye nag jaay mbokk ko jënd ko ak taalibe, doon taalibe Serigne Touba, nga jug di xeeñcuwaat tànk yooyu, loolee mbokk yi yëg nañ ko bu baax a baax. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla mboolem jéego yooyu yëpp rek Yàlla na ko suñu borom wàcc ci yow, barke boobu suñu borom def ko ci barke Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.